Live TV Info Farafeñe, Live TV Info Farafeñe.
Lu may dund ay ati at, ma denc ko sama xol te mënuma ci waxtaan, mënuma ko wax sama yaay, mënuma ko wax samay rakk, mënuma ko wax kenn. Fii rek laa ko mën a waxee parce que gis
Live TV Info Farafeñe.
Gis naa liggéey bu rafet bi ngeen di def. Dama di jigéen, tey jii am naa 30 at.
30 at, ah, yow nag yaa ngi bëgg a nekk mag.
Kon xam nga ni sama carrière jeex na. Ndey ba may am 16 ans laa commencé farantu ba tey jii ma am 30 ans. Ma autant élève laa woon nag. Élève ba ma doone élève, dama doon mbaraan, mbaraan laa doon liggéey, dama doon nax góor ñi.
Nga ne danga loon nax góor ñi. Ah, li doy na waar.
Lekk seen alal, won leen bëggeel goo xam ne nekkul woon ci man. Li ma doon wane ak li nekkoon ci man, ça fait c'était diamétralement opposé. May nañ ma lu nekk nag, defal nañ ma lu ne. Ma jëloon mbaraan defoon ko sama liggéey. Ma jàppoon ne mbaraan mooy yoonu tekki.
Nga jàppoon na mbaraan mooy yooni tekki, jàppal na mbaraan mooy yooni musiba.
Alors que loolu noonu ma doon def, maa ngi doon yàq sama àdduna te xaw ma ko woon. Tey mbaraan boobu tey ma doon def, tey ma jàpp ni góor ñooñu laa doon nax, alors que naxuma woon góor, sama jëm.
Kon xam nga ne naxula woon góor ñooñ, sa bopp nga doon nax. Ah.
Jëmm ji toog laa nax. Tey man mii maa perte, ndax ñooñu ma doon mbaraan tey ku si nekk yaa ngi say doom, yaa ngi ak say jabar. Démb ñoo doon topp sama ginnaaw di daw, waaye tey jii man maay topp seen ginnaaw di daw te dootuma leen mës a jot. Su dee bànneexu doom njëkk nañ moo ko am, donte ni doon naa sekk ak ñoom ay bànneex. Su gisee ma ñëw ci rajo bii di wax, am na samay rakk yu doog a jóg nekk ci yoon bi di ñëw, ñu jàpp ne yoon bi ñu jël yoon bu baax la.
Live TV Info Farafeñe.
Ñoom laa bëgg ñu taxaw, ñoom ñoo ma tax a jóg, ñoom ñoo ma tax, ñoo tax tey may wax, tey di génn li ne sama xol. Mbaraan nekk na loo xam ne am na commencement, amul fin. Ñu ci nekk di dem au fur et à mesure année di dem, say at di wàññeeku te doo musa sentir ni yow mi yaa ngi jëm mag, doo ko musa sentir.
Suñu yaay war ngeen di bàyyi xel trop.
Xaalis boobu tey ndooy Mënuñu si jënd doom, mënuñu si jënd jëkkër, mënuñu si jënd mbëggeel.
lu dal ndaw si bañ mu dal seeni doom.
Tey li Olof Njaay di wax naan ak day dal, billaahi day dal, day dal pire, day dal. Te tey seen ak tey dal na ma. Barki dem dama di sama agenda yem si benn numéro, ma gis numéro boobu maa ngi ci bindoon sama dof, sama dof.
Yaa ngi ci bindoon sa lan? Sa dof bi. Ah, yéen mbokk yi.
Dof bi laa ko doon woowee ay temps parce que dof bi laa ko jàppee woon, mais tey jii je me rends compte man mi maay dof, ndax dof boobu raw na ma. Dof boobu am na kër, dof boobu am na ay doom, te man mii xaw ma ko. Ma leen di ñaan yéen sama mbokki jigéen, lillahi wa rasuuli, nañ bàyyi mbaraan gi, nañ ko bàyyi, dem liggéey te xam ne liggéey rek ay dëgg.
Ndeysaan, yërëm naa ko trop. Nañ dem liggéey te xam liggéey rek a dëgg, kon liggéey rek a wóor.
Góor ñi xaalis lañ leen di toppee, te xaalis jooju noonu buñ ko liggéey rek am ko. Tey jii gëm naa ne tey gëm naa ne tey bu bëgg liggéey am naa ko. Tey fii ma tollu tey jii maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Koñ ba ma dëkk tey, boo fi ñëwoon tey ne kii da doon dund mbaraan, dañ la naan du dëkk. Sama papa dafa gaañu, sama kër man maa fa nekk ak samay rakk, bëgg leen lool, di leen toppatoo. Tey bu doon tey kuy am jëkkër dañuy laaj sa CV. Tey boo duggee sama koñ laaj sama CV, mais CV boobu noonu dafa xajam. Xëy na nit ñi gis nañu ni CV bu rafet laa am parce que maa ngi liggéey, maa ngi toppatoo samay rak, tey samay. Je me souviens que 31 décembre 2002 def naa rapport, mais ba may def jour boobu, barki alxuraan, xawma woon sax lan mooy rapport, xawma ko woon. Je me souviens que ba ma paree ci premier rapport boobu, ku góor ki nee na ma man yóbbu naa la gel, mais phrase boobu comprendre ma ko woon, xaw ma woon lan moo waral baatu yóbbu naa la gel te loolu.
Waaye lan nga perta? Laa taqaanatu min rahmatillahi, inna Allaha yaxfiru sunuban jamian. Yéen samay jigéen, bu leen yàkkamte seen aduna, aduna amul solo. Yéen samay yaay, ngeen bàyyi xel ci lu baax a baax lu dal ndaw si bañ a dal seen doom, parce que aduna.
Ndoy perte naa. Ndoy perte naa. Perte naa sama jeunesse, perte naa sama ndaw, te dara yóbbeewu ma ko tey jii lu dul yaakaaroon ni maa gën a yeewu ñëpp, yaakaaroon ni maa gën a muus ñëpp. Ngir Yàlla.
Bàyyi leen appartement yi, bàyyi leen auberge yi, bàyyi leen néeg yi, te ngeen génn takk seen sër yi, ngeen liggéey. Barki Sëriñ Tuuba, bis bu ngeen ñamee defal seen bopp, di ngeen xam ne loolu rek kay dëgg.
Yow miy seetaan sama vidéo, bu dee sama vidéo neex na la, man ngaa abonné Live TV Info Farafenni. Yéen ñëpp ngeen jàpp si yokk doole artiste bi.